Sama dëkk bari na ñuy mbubboo xeexal askan wi, te dëgg-dëgg seen bopp rek moo leen tax a jóg, seen bopp rek moo leen intéressé. Ay dóorkat fees fi dell, teg ci ñàkk jom, ndax kat léegi liggéey lañ ko def. Boo gëstoo tuuti, gis ñii di def blanchissement d'argent te dara du leen ci fekk. Wala ay jigéen yuy wanteer seen bopp ndax weccet bi ñuy jot. Weccit laa mën a wax, ndax valeuru jigéen moo ëpp foofu ñoom li ñuy jot, ba ci sax billet yi di tax ñoom ñuy mën di tukki. Te sax li ci gën a daw yaram nag mooy kenn ci ñoom du toog sax xalaat xaalis bu salte bi nga xamante ne moom lay yóbbul ay njabootam wala ay waajuram wala sax famille bi yëpp. Sama dëkk léegi yàqante bi ak woneel nit ay jëfam yu ñaaw sax na fi dëgg. Te heure bu ñu jugee naan dañoo bëggante ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ, wala naan Sénégal daal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nga gestu ci ndaw réew mi nag, gis ne dafa mel ni dañoo nekk otage des réseaux sociaux. Jël ko ak doole te xamuñu ci lu bari. Loolu sax moo tax ba musiba rek lañ ciy gis lu ci ëpp. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon, du yàgg incha Allah.